Bala moo jàll day julli ci moom julli gu loot, julli gu gudd, moom Cheikh Souhaïbou Mbacké, ngir bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te bëgg yonent bi doona la ci doomi Sëriñ Tubaa yépp. Sëriñ Tubaa nee na nuhibbuhu sala alayhi laahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Dellu wax ni bi man ba xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xaylaa. Nee na maa bëgg rasulullahi dëgg dëgg dëgg, maa ko bëgg. Man mi nga xam ni bëggatuma ak jur ci sama xol, bëggatumay soxna, bëggatumay gëléem, bëggatumay jéebéer. Sama xol, sama sens yépp bëgg rasulullahi éliminé leen. Sama yëguwaay yépp yëg nañu rasulullahi. Téngal loxoom xàmmeetu ci xalu sawara ak dinaaru wurus. Rasulullahi rekk lay bëgge, moom rekk lay yëg ci sansam. Kooku moo bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay nuyu soxna Aïda, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen indil nuyoo président de la République, di leen indil nuyoo premier ministre Macky Sall, ak nuyu membre gouvernement bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, parce que su fekkee ne lëf dafa taxaw, da ngay seet keno ga. Te yoonu murit tey keno gi mooy Maam Jaara. Ñu di ko sagoo nag ñun, parce que cëram la ñu yore. Ñun nag ñuy cëram. Moom laa wax Serigne Moustapha bi ma fa demee. Dem naa seeti daara ja. Waxoon naa la Adja Aïda ni la na nga femme d'affaires ga, su la neexee sax nga dugal ko ci say affaire, mais man dama am pour solal waa daara ja 500 jigéen la, xale yu jigéen ñoo xam ne 500 lañu. Sama waru gar ak sama liggéey daf ci bokk di solal xale yooyu. Mu nekk loo xam ne dafa symbolique, dañ koy dimbalee sëriñ bi. Li ma fa yóbbu tam ci subvention addiya la, mais 10 million la at mu nekk inscrire nañ ko pour ñu jox ko daara ja. Leneen lu waaye mën ci gouvernement ak ci feneen def ko, tëbuñu tëb def ko itam nag, parce que dañ ni woon Seydi Hadji Malick nee na nettali kàddu jàmbur soxlawul kaala gu rëy. Borom mbir mi moo ñu ko sant, muy président Ablaye Wade. Moo ma interpellé ci biir conseil des ministres ni ma lan nga defagum ci Maam Jaara, lan nga defagum ci daayira Maam Jaara sax la ma wax. Ni ma sëñ Moustapha Bassirou dafa def ci Sénégal loo xam ni man président de la République bi maa ngi koy jéem, ndax maa ngi bëgg a def collège de jeunes filles bu 2500 jeunes filles, mais defaguma ko. Sëñ Moustapha dajale na 500 turandoo Maam Jaara ci benn barab, te nguur gi daf ci war a dugal loxoom. Yow maa ngi lay laaj lan nga ci def. Ma am ñaari yaraanga. Benn bi moo di man murit laa, ñaareel ba cëri Maam Jaara laa yore. Kon man waruma woon a nekk ba kenn laaj ma, surtout sama kilifa di ma interpellé. Ñetteel ba itam nag, xam naa bëgg-bëggu Ablaye Wade ci éducation wu xale yu jigéen ñi. Xam naa it digganteem ak Serigne Moustapha, ndax xam na pastéefam, xam na taalibeem, xam na ni cër bi mu yore li ko ko jox xam na ko. Te ku nekk xam na ni ñëppay sëtu Maam Jaara, waaye moom mooy wattu Maam Jaara. Kon nag loolu su fekkee ni am na, sama warugar mooy engagé wu ci. Wax naa ko ko, wax naa ko ko, ne naa ko waruma war a ne kenn tudduma ci Maam Jaara. Kon nag te ba mu ñëwee mboolem teraanga bu ñu fa def ay Adja Aïda ci sa loxo la ko teg. Xam nga lu tax? Moo di su fekkoon ne déglu naa sa conseil, du ma nekk sax ñu di ma interpeller, parce que Njaay bàyyi woo ma benn yoon, toujours nga soññ ma, ndax yaay sama mag. Bureau bii ñu jàkkaar lool laa la giñe woon ngir Maam Jaara, te booba nekk guma ministre. Booba lii ñu la yéene dañ la ko joxoon, mu am fu mu jaar, ma giñal la ni la maa ngi lay ñaan ci barke Maam Jaara nga renoncé ci te nga génn bureau bi te bàyyi leen ak Yàlla. Yow am nga Maam Jaara, dootoo ñàkk dara. Ca déwén sa ba nga ko waree jotaat maa la ko jox.
Yaa ma ko jox, barke soxna.
Moo tax man gëmuma hasard, surtout ñun yoon bii ñu nekk muy yoonu murit, ay misaal la yoo xam ni viatique la, soo ci wéyee mën ngaa defar sa àddina. Ci loolu rek ngay wéy, ci loolu rek ngay wéy. Man loolu laa gëm.
Doo gëm leneen bi lay barke soxna.
Ni ko man loolu laa gëm. Kon nag Njaay, lu ma xat-xat, yow sax xam nga ko, yow xam nga ne lu ma xat-xat dinaa ñëw. Xam nga ne bu dee benn it yow laa koy jox, parce que toujours ma wax la ko. Barki dem maag yow ñoo tàggoo New York, nga wax lu baax, waxal Ablaye Wade lu baax, te lu baax li nga wax ci Ablaye Wade lool nga xam, parce que femme d'affaires nga. Te man Aïda Ndiaye, loo ma wax dëgg la. Ñaar a tax nag mooy ba ma la déggee de booba xale laa ba nëga ni dama dégg ni sa ñaq nga mës a dunde. Beneen bi ci des mooy boo xasee ba nekk murit, wéeru ci Serigne Touba, tànn Maam Jaara, wéeru ci moom di ko liggéeyal, gisatuma looy ragal ci àdduna.
Yeeg Maam Jaara rek.
Ndaxte ku ne xam na ne man duma politicien, mënuma ko sax. Maay jëkk a xëy góor ñi, maa leen di mujje wàcc. Liggéey rek laa gëm, gëwma leneen. Wante ku ràññee laa nag, ku xàmmee liggéeykat yi laa, ku xàmmee murid saadix yi laa, ku xàmmee borom Pastef yi laa, macha Allah. Comme ni nga ko waxee léegi, fii lañ ma merloo woon ci institut islamique. Keroog kenn ñemewu maa jege, mais yow bi nga ñëwee jub ma rek, nga ne ma dama lay ñaan ci barke Soxna Jaara nga génn. Ma ne la li ma naqari Maam Jaara dana ma ko fajal. Ca déwén sa la ma naqari woon lépp fajal nga ma ko ci barke Soxna Jaara. Daara jooju ngay wax, barki démb rek nga fa jóge. Keroog ba nga jëkkee yóbbu ñaari machine wol, sëñ Moustapha daf ma woo ne ma ay Mbodj indi na ñaari machine wol. Ndaxte Yàlla daf ma suturaal, lépp lu ñuy def ci Maam Jaara bu yegsee rek sëñ bi dana ma ko wax. Xale ya fa nekk, y avait 473 élèves, mais dañuy arrondir 500 ndax mu bañ a manqué. Keroog ba ngay ñëw la nga fa indi ci ay yére yu ñu ñaw ba pare mu mat, ñépp mën a am, ak xaalis, xaalis ci boppam nga ca boole bu baree bare bari, bu baree baree bari mu ngoog. Léegi loolu rek dafa doyoon sëkk, mais danga ci boole nag ragaloo sa féete. Ku la gis xam ne murid saadix nga. Yaa ngi fépp nag, yaa ngi def lu baax, ndaxte yow fu ne la ñuy tase ci dans le monde entier. Liñ lay ñaanal rek mooy nga am fan wu gudd ak wér gi yaram, ndaxte mission bi la Ablaye Wade sant yaa ngi ci, te respecté nga ko, te fonk nga ko. Yàlla nag Aïda kenn mënu koo mbalañ fang, lépp la xam. Te nag ci Maam Jaara laa ne woon ba samay moroom raw ma, Yàlla ruus na ko, du ko def. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la fan wu gudd ak wér. Maa ngi lay seedeel na it ñu ngi gërëm président Ablaye Wade, ñu ngi koy sant, ndax kat waxu ba ko dama koo nettali. Sëñ Moustapha Bassirou ci boppam nee na ma soxna Aïda, Ablaye Wade daf may yónnee sax ay docteur yi boppam ñu may seet. Waaw waaw, man aw ma dul sëñ Moustapha Bassirou, gaw ma lu dul moom, gaw ma lu dul Maam Jaara, fu ñu ma bëgg a féetale. Te looloo ci gën a tuut télé bi ne leen problème mu classe laa am, ndaxte neuf classes laa am ak neuf dortoirs. Élèves yaa ngi war a ñëw, mënuñu inscrire ñeneen. Classe Ablaye Wade yee pare na presque. Raase na, def na six classes, te xam naa ne dana ca boole six dortoirs. Donc ñun soxna, man daal soxna si rek laa am. Ku ma bëgg daal moom def ma sab jaam, ma di la wala la ko soqal, danga may nax ci Maam Jaara rek. Te yéen a ngi ci ak nguuru Ablaye Wade gi, yéen ñi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Yàlla na leen Yàlla suturaal àddina ak alaaxira. Comme ni ko waxee léegi rek, dama naan njabootu Ablaye Wade gi yëpp, boo xasee tudd Ablaye rek, tudd nga ñëpp. Lépp war na baax. Te itam moom ku ko gis xam ne wax dëgg Yàlla, léeg-léeg boo ko ne leen man sax xale bu tuuti laa juddooguma, mais nag bi Sénégal di am indépendance maa ngi ne jomm di xoole li fi am ci diggante bi, maa ngi koy gis. Li mu fi def gisaguñu ku ko fi def. Ah, li mu fi def ñépp a ko gis, kenn gisagul ko fi def. Wax naa ko barki démb New York. Kon Aïda, du ma la téyeeti lu bari, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.